Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk groupe leeral pas-pasu wahabiyuna yi, man la seen mbokk Cheikh Yahya Touré. Ma ñëwaat encore di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yëpp. Gannaaw démb bu ma génnee ci groupe bi, parce que sama jot moo ma ko dul may. Gis nga, bu ma desoon ci groupe bi dinaa nekk di wax lu bëre, dina doon yàqu sama loxo, ndax tey dama yëngu ci ay activités yoo xam ni amul benn, du am relation ak wax. Baal leen ma, am na ki may woo, ma wuy ko d'abord. Donc gis ngeen, am na benn jaami Yàlla ju baax bu ma woo, sama audio dagg. Di leen jéggalu bu baax a baax. Mbokk yi, li tax ma ñëwaat, dama dégg benn kàddu, parce que man nekkuma ci groupe bi, waaye dañ ma ko jottalil. Ñu ne Mouhamed Ba moo ñëwaat tey waxaat beneen njombe, wax ni chia yi am nañu beneen alquran bu dul alquran bi nga xamante ni moom la ñu yor ni, bi maana chia yi am nañu seeni alquran bopp. Loolaa dégg. Donc dama ñëw pour défier ko tey tamit. Lan laa ko défier mooy am na audio yu ma préparé. Audio boobu nag di ngeen ko ci dégg. Loolu mooy tegal naa Mohamed 20 millions francs CFA pour alquran chia boobu mu indil ñu ko ci groupe bi tey laata may tëddi, parce que bu ma demee ba minuit dinaa quitter. Mais pour mu indi alquran chia boobu laata may tëdd, bu ko defee 20 millions mu ngi tegu ci loxam. Dinaa dugal audio yu nga xamante ni moom laa bëgg a dugal, ngeen déglu ko, ngeen xam lan mooy position chia yi ci masala boobu. Ku bëgg a xam chia yi lu ñu fas, doo dem ci Masamba, doo dem ci Madamba, doo dem ci kuréel nangam, da ngay dem ci chia yi. Chia yi ñoo la gën a xam seen bopp, ñoo gën a xam seen bopp ko keneen. Donc loolu mooy moo tax ma ñëw delluwaat encore. Incha Allah ngeen déglu bu baax audio yu nga xamante ni yooyu laa fi dugal. Mais Cheikh Mohammed na xam ni 20 millions yu ngi tegu ci kaw mu indi kaamilu chia yi, dama ko défier. Donc loolu mooy kàddu gi nga xamante ni moom laa indaale di xaar Cheikh Mohammed nag. Mu déglu audio bi. 20 millions laa teg nag, 20 millions, billahi allazi la ilaha illa huwa, moom laa teg. Te dinaa ko wax sama partenaires yi yëpp, samay xarit yëpp. Mohammed bu indee kaamilu bu chia rek, kaamilu laa la wax, waxuma riwaaya, alquran chia boobu mu tudd, ñu ne moom moo ko tudd, ñu ne chia yi am nañu seeni alquran, ba Cheikh Balla ñëw di ko wetti. 20 millions mu ngi tegu, su fekkente ni teg na alquran boobu ci table, 20 millions mu ngi tegu ci table am. Te xam naa ni réew mi metti na lool, xaalis amut. Kon donc 20 millions duñ la ko dig ci loo xam ne yow wax nga ko, am nga ci preuve, nga war koo indi te mënoo ko indi. Te mbokk yi, xam ngeen ni téere chia yi moo gën a yomb mbooloom téere boo mas a dégg. Internet yi, téere boo mas a téléchargé, chia yi dañu bayal seeni téere yi. Am nañu ay bibliothèque, bibliothèque boo dugg di nga jàng ba doyal. Waaye internet tamit am nañ fa ay bibliothèque, dañ ko bay bayal, amul jënd téere foofu comme yeneen kuréel yi niñ koy def. Bu ko defee Mohammed Bu ko amee alquran bu physique, yaakaar naa alquran électronique bi nga xamante ni PDF lay nekk, war na wàccee alquran boobu yaakaar naa. Comme moom moo ko wax, ku gisal buur garab yaa ko koy wittil. Muhammad moo wax loolu. Muhammad manees naa indi alquran boobu, yaakaar naa sañul wax loo xam ni moom yoru ko. 20 millions mu ngi tegu. A'udhu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin attahirin wa ashaabihi al axyaar almuntajabin almayamin. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci kenn ku ci yéen, di leen jaajëfal. Mbokk yi, xam nga olof yi nee nañu sàcc ndënd neex na, waaye foo koy teggee loolu mooy problème. Ndax boo sàccee ndënd jàmbur, boo ko teggee rek boromam dina ko dégg, te foo nekk rek mu fekk la. Dafa mel ni loolu moo dal Mouhamed Ba. Mbokk yi, am na kàddu yu yegg ci man, ñu ne Mouhamed Ba, ñu ne moo wax ni chia yi dañoo am seeni alquran bu wuutee alquran bi nga xamante ni moom la jullit yi di jàng ni. Nee na loolu ci téere chia yi la nekk, ay kutubu riwayat. Waaye pour wax Muhammad ni riwayat yooyu ngay junju ci téere chia yi, riwayat yooyu ngay junju ci téere chia yi, te ku ko dégg da ngay dégg ni da ngay jàpp ni alquran dañ ko taxrif, te fan la nekk? Ci kutubu riwayat, foofu la nekk. Jàppal ni kutubu riwayat yi ahlu sunna yi mu nga fa lu toll 200 riwaaya ak 52, te am na possibilité diviser yépp. Nga xam ni ay yéen ñenn sax ay aayaat lañ lu manqué ci alquranul karim. Boo demee ci lu ñuy wax mushaf Ibnu Mas'ud, wax nañ ni mawuzatayni bokkul ci alquranul karim, ci téere ahlu sunna yi la nekk. Nga ñëw ci seneen téere ñu wax ni suuratul ahzab bi nga xamante ni 70 ak lu tegu laaya moo fa nekk. Wax nañ ni jamono yenente ñoom ñu ngi koy jàngee mu tollu limu aaya suuratul baqara mbaamu sut ko, nga xam ni boo ko xoolee di nga gis ni 200 laaya yépp réer na ci suuratu ahzab, ci téere ahlu sunna yi la nekk. Exemple laa leen di jox mbokk yi, ku dof ku doful comme moom, est-ce que yooyu riwaaya dina tax ñu wax ni ahlu sunna dañoo gëm tahriful quran? Raxm kasratu riwayat tazkuru tahriful quran. Xam nga tahriful quran mooy am na lu yokkeeku ci alquran ba am na lu ci mañ wàññeeku. Loolu amul ci alquranul karim. Ni nga koy gisee ci kutubu riwayat chia, noonu nga koy gisee tamit am na ay aya riwayat yi wax loolu. Mbokk yi, kutubu riwayat du nekk aqida ñeel benn kuréelu jullit. Maanaam kutubu riwayat ay nettali la. Nettali yooyu am na yu wér, am na yoo xam ni wérut, yépp a ngi ci biir téere. Donc kutubu riwayat Moo tax ñu génnee elmu benn xam-xam bu tudd elmul mustalax pour càmbar lu wér ak lu wérut. Léegi nag téere bu mel noonu, est-ce que kenn ku ne mën na ci mën a dugg mu jël fa hadis mu ne ñoom diw lii mooy seeni aqida? Xam nga ndof weesuwul lool. Chia yi du ñu jaxasoo torchon ak mouchoir ak serviette. Benn bu ne am na tur, benn bu ne am na luñ koy jëfandikoo. Loolu lu ma ci bëgg a wax mooy chia yi du ñu jaxasee téere aqida, téere riwaaya, téere fiqhu, téere tafsir. Bu ñu demee bay jàngale suñu aqida, si kutubul aqaid foofu la ñuy jëlee suñu aqida. Duñu dem ci te jël hadis ci kutubul riwayat ñu ne lii mooy suñu aqida. Xam nga ku xamul chia nga xam seen discipline, xam nga ni ñoom organiser nañ bu baax ci xam-xam. Bu ñuy jàngale li nga xamante ni mooy pas-pas, dañuy dem ci seen kutubul aqaid ñu jàngale foofu lan mooy seeni aqida, waaye duñu dem ci lu ñuy tudd kutubul riwaayaat. Kutubul riwaayaat yi, riwaayaat yi fa nekk mooy kutubul ahadis. Loolu mooy yu ci ëpp ci hadis ay ahad lañu. Ahad yi kenn du dogg ni yenente moo ko wax lu dul nga càmbar ko ak xam-xam. Yooyu ñoo tax ilmul mustalax ñëw. Ahadisu mutawaatira moom ngay ndogg ni lii de waxu yenente la. Léegi nag aqida bi nga xamante ni foofu la sa diine di taxaw, foofu la sa diine di daanu, loolu doo ko mën a jël ci kutubu riwayat. Encore lu gën a am solo mooy chia yi dañoo fiir trop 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 ci seeni kutubul aqaid, dañ ci fiir. Tax na mbooloom hadis yi ngay gis nii ñi nekk riwayat al ahad, te ñoo nekk ay junni junni hadis ahad la. Chia yi duñu jëfandikoo bépp hadis boo xam ni xabar waahid la ci seeni téere aqida. Ahadis yi ñu fay utiliser dugal ko, loolu mooy nekk hadis boo xam ni dañuy doggu ni yenente moo ko wax, mooy ahadis mutawatira. Kon riwayat yooyu Muhammad di indi ay ahad la. Ahadis chia yi duñ ko dugalee, duñ ko dugal ci seen kutubul aqaid pour wax leen yooyu Muhammad di indi noonu ay ahad la. Kon yooyu du dugg ci aqida chia, yooyu ay nettali la. Bépp riwaaya boo xam ne danga ciy dégg sax xeetu taariful Quran, jàppal ni riwaaya boobu wérut ci ñun. Ndax lu ñuy wax ilmu naasix wal mansuux indana, ilmu naasix wal mansuux, ilmu naasix wal mansuux mooy aaya bu ñu folli ak aaya bi nga xamante ni moo ko folli ci ñun. Aaya bi nga xamante ni moo folli beneen aaya du jiitu aaya bu mu follu, aaya boobu moo koy folli moom mu topp ci. Mais ñu daldi jël naasix wal mansuux, nas bi ñu seddale ko ñett: nasxul xukm duuna tilaawa, nasxu tilaawa wal xukm, ak nasxu ak tilaawa duuna al xukmi. Loolu mooy la nasxul xukm duuna tilaawa. Loolu mooy atte bi moom la ñu folli ci alquran, waaye mbind alquran mu ngi foofu. Loolu mooy loo xam ni moom la chia gëm, maanaam naasix wal mansuux. Chia yi dañu gëm ni nasxul xukm duuna tilaawa, loolu mu ngi ci alquran, mooy nasx nañu aaya bi, Ma nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw mitliha. Loolu la Yàlla wax. Ma nansax min ayatin, duñu folle aaya, aw nunsiha mbaa ñu bàyyi ko. Aw nunsiha du fàtte, Yàlla du fàtte. Aw nunsiha mbaa ñu bàyyi ko. Yàllay wax naati bi xayrin minha, dinañu indi li ko gën, aw misliha. Hadis du folli aaya alquran ci ñun. Hadis nu mu foor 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 du folli aaya alquran ci ñun. Loolu mooy ittifaaq muzam ulama indana. Hadis du folli ndax bokkuñu daraja. Bu dee sax mutawaatir la du ko folli. Mais nasx bi tamit, naasax bi ak mansuux bi, ñaar yi yëpp dafay nekk ci alquran. Du ñu ne aaya bi dañ koo mansuuxal te nekkul ci alquran, bu loolu bokkul ci ngëm-ngëm si chia. Maanaam bu ñu ne aaya bi dañ koo mansuuxal, lu ñu mansuuxal ak li ko mansuuxal ñaar yi yëpp dañuy nekk ci alquran, mais hukmu bi moom la ñu mansuuxal, moom la ñu abrogé. Waaye bokkul ci pas-pasu chia ni alquran bi ñu yor nii. Chia yi jàpp nañ lii mooy alquran bu ñu wàcc ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alquran boobu naasix bi dafay nekk, mansuux bi dafa nekk, di fa nekk, ñaar yëpp dañ fay nekk. Hukmu bi moom la ñu nas, loolu la ci ay gëm, loolu la ñu ne nasul hukm duna tilawa. Waaye li nga xamante ni mooy nasxu tilaawa wal hukmi, hukmu bi ñun mansuuxal ko, tilaawa bi ñu mansuuxal ko, loolu chia gëm ko, loolu ngëm-ngëm ahlu sunna la. Te loolu boo ko déggee lan nga ciy déggee mooy taxrif, am na lu manqué, am na li fa nekkoon léegi nekkatu fa. Nasul hukm wa tilaaya mooy abrogé nañu, folli nañu jàng bi, mbind bi, waaye folli nañu tamit atte bi nga xamante ni loolu moo fa nekk. Loolu boo ko liiree lan nga ci mën a dégg? Loolu mooy taxriful Quran. Alquran folli nañu bind bi, folli nañu, loolu la nga ciy dégg. Loolu si ak gëm ko. Ñetteel bi mooy nasu tilaawa duunal hukmi, comme ayatu rajm bu ñu wax ni manqué na alquran. Si ak gëmul loolu, si ak gëmul ni atte bi mu ngi foofu waaye mbind bi dañ koo folli. Maanaam atte bi mu ngi fii, maa mbind bi folli nañ ko ci alquran, nekkatu fa, manqué na fa, waaye atte bi mu ngi fi. Chia gëmul loolu. Kon chia ak sunna bu fekkente ni tahriful quran la ñuy wax, kan lañ koy jegel? Waaw mbokk yi, man su ma paree pour indi ay riwaayaat yoo xam ni ci ahlu sunna dañuy wax aaya bi mu ngi ci alquran mais manqué na, ñaata riwaaya lay nekk? Nee naa leen 252 riwaaya. Muhammad mënul indi fukk ci téere chia yi, mu ne chia yi dañu am seen téere bopp. Mbokk yi, xam ngeen alquran daal daa amut gardien ci jullit yi. Loolu moo tax ku mu neex nga tuumaal sa morom jullit ci alquran karim, nga teg ci dërëb benn kuréel ci kuréelu l'islam ci alquranul karim, te lu dul dégg. Ma jox leen exemple. Tey li nga xamante ni mooy constitution sénégalais, ku taxaw ci pénc nga ne Sénégal constitution bi nga xamante ni 2021 bu ñu tajdiid, nga ne Sénégal dafa am beneen constitution bu parallèle, am benn kuréel boo xam ni ci Sénégal wala benn région ci Sénégal wala benn kuréel ci Sénégal dañoo defar benn constitution sénégalais Ci la ñuy attee wuute ak constitution bi nga xamante ni moo nekk bay na diffa tey ni boo xam ni xam nañ ko léegi, mooy constitution Sénégal. Procureur bi dina la woo, yow mi ko woo, te kuréel boobu fekkente ni li nga leen wax dëgg la, dina la woo, dina jël kuréel boobu teg seen kaw daan. Mais alquran ngay gis, nga gis koo xam ni jaahilul murakkab bu mag la, mu toog mu tudd kuréel, par exemple comme Muhammad nu mu ko defee, mu ne chi ay dañu am seen alquran bopp. Subhanallah. Ci kaw lan? Ay riwaayaat yoo xam ne ay ahad la, mu ngi koy fekk ci téere chia, te yooyu ñu ngi fees ci biir téere ahlu sunna. Lu nekk téere ahlu sunna ci riwaayaat yi yu buuju mu ngi ci téere ahlu sunna. Est-ce que chia yi da nga leen mas a dégg ñi tuumaal ni suñu mbokk waa ahlu sunna dañoo wax tahriful quran, dañu jor beneen alquran bu dul alquran bi, ndax nee na ne suuratu ahzab buñ ko doon jàngee ci jamono yenente moo tollu ak Baqara mbaa mu sut ko? Est-ce que ñoom dañuy wax ni mushaf Aïcha mu ngi foofu boo xam ni Aïcha moo ko bindal boppam, xaafidu salaat ala salawat wa salaatul wusta wa zuhri wala asri, voilà, in saxa taabiri, yokku ci ay yeneen baat, ñu ne lii nii lañ ko daan jàngee ci jamono yeneen, Aïcha binde ko mushafu Aïcha ba. Da ngeen dégg ni ci ay di wax naan ahlu sunna dañu am seen téere alquran bopp, mooy mushafa Aïcha, te mushafa Hafsa tamit am na. Est-ce que da ngeen dégg ci ay di ko ihtiraman lil quran? Ñun duñ ko tuumal ahlu sunna, mais Muhammad bi ormalul alquran, ormalul alquran miskala zarrati. Moom dafa jaaxaan muy tuuru ndox ci kawam lay ñëw. Adamu ihtiram lil quran moo tax mooy wax mboosoor yooyu. Ngeen baal mbokk yi. Kon donc loolu mooy mbiru alquran. Léegi nag Muhammad nag moo wax ni chi ay dañoo am seeni alquran, dañoo am seeni alquran. Muhammad moo ko wax de, mu ne chi ay dañoo am seeni alquran. Ci li ma dégg ñu ne moom moo ko wax, ba Cheikh Balla Mbengue ñëw di ko weddi, indil ko ay vidéo ci information bu ma dégg parce que nekkuma ci groupe bi. Waaye mbokk yi, xaaral ma dem beneen audio ndax li may wax dafa important. Mbokk yi, wax leen ma Mouhamed Ba, man Yahya Touré maa ko wax. Billahi alladi la ilaha illa huwa, billahi wallahi tallahi, billahi wa rabbil kaaba bi nga xamante ni aji naa, ziyaare naa kaaba gi, ziyaare naa xabru yenente sallallahu alayhi wa sallam. Man maa wax Muhammad alquran boobu nga xamante ni kaamilu chia la, tegal naa Muhammad 20 millions, 20 millions. Waa groupe bi leeralu pas-pas wahabiyuna yi, tegal naa Muhammad Ba 20 millions francs CFA, bi charte mu tegal ñu ci kaw table bi alquran chia boobu, 20 millions francs CFA. Dinaa woote mbooloom chia yi nekk ci àdduna, samay partenaire, ne leen am na ku wax ni ñun am nañu kaamilu, am nañu alquran. Kon donc alquran boobu man wax naa ko ni bu ko indee ma jox ko 20 millions ngir yàlla, yéen yépp bu ko indee kaamilu boobu ñu cotiser ñu jox ko ko. Mohammed, 20 millions mu ngi lay xaar, 20 millions francs CFA, bi charte nga indi alquran boobu. Boo ko tegee am nga 20 millions. Yaakaar naa Muhammad Sénégal nu mu jafee ni amul xaalis. Muhammad mi wax waxam te ku gisal buur garab yaa ko koy wettel. Man dama jàpp ne Muhammad tey balaa ñuy tëdd Muhammad dina indi alquran chia boobu nga xam ni kaamilu la ci chia yi, chia yi moom la ñu yor. Bu mu nekk rek dégg naa wala mu ngi ci téere bi nee na, déedéet. Parce que bu fekkente ni téere bi nee na la tamit, téere ahlu sunna tamit wax na yu mel noonu, wax naa exemple, mais nañu tegal kaamilu boobu. Bu ko deful rek ngeen xam ni rek lu muy wax mooy mboosoor la. Loolu laay sàkku ci moom. Loolu bu ci jógee, pour tëj kàddu gi bañ a bare li nga xamante ni moom lay wàccee ci audio, gannaaw bu ma défier Mouhamed Ba ni bu indee kaamilu chia boobu 20 millions laa ko tegal ci kaw taabal bi, na indi alquran bi. Bu ko amul tamit Mouhamed Ba na tuub, na tuub delloo boppam ci borom bi subhanahu wa taala. Xam ni nit ki daraja danga koy liggéey. Nit ki li ngay def danga koy liggéey. Man mii tey jii laa jot sama lijaasa si tariqa qadriya, tey laa jot sama lijaasa si tariqa qadriya, dama ko liggéey. Kon ku bugg a daraja du ay fen ngay amee daraja, danga koy liggéey pour nga am ko. Walillahi al izzatu jamian. Kon Muhammad maa ngi sàkku ci moom mu indi alquran boobu. Mbokk yi, newoon naa leen ci ay du ñu jaxase diggante torchon ak mouchoir. Ci ay ku bëgg a jàng xam lan mooy seeni aqida ci lu ñu sukkandiku ci aqida, te dinaa leen jox téere boobu, téere aqida chia boobu. Foofu nag aqida chia yépp foofu la nekk. Lépp loo fa gis rek dañ koy assumer. Dinaa ko dugal fii ci groupe bi. Lépp loo fa gis mooy sunu aqida boobu, mun nañ ko défendre. Mais quant à kutubu riwayat moom, am na yenn riwaay yoo xam ni comme nu mu nekkee téere ahlu sunna noonu la mel foofu. Loolu du nekk kutubu. Ci kutubul aqaid yooyu ñun fa la ñuy jàngee suñu aqida, waaye du suñuy jàng suñu aqida dañuy dem ci kutubul aqaid, du ñu mélanger mouchoir ak torchon. Mbokk yi, ci kutubul aqaid yooyu, téere bi nga xamante ni man moom laa jàngee aqida chia mooy aqaidul imamiya. Boo demee ci 21eelu dars di nga fekk mawdu bi ñu tuddee ko aqidatuna fil quranil karim, ne lii mooy suñu pas-pas ci alquranul karim, suñu pas-pas ci alquran. Dars 21 dañuy wax ni naataqidu, dañuy gëm, dañuy fas anna alqur'ana, niki alquran, huwa alwahyul ilahi, lool mooy waxyu Yàlla, almunazzil bu ñu wàccee, min Allahi, jógee ci borom taala aji kawe, ala lisaani nabiyihi, ñëw ci kaw làmmeñu yenentam al akram aji tëdd. Fiihi, ci alquran boobu, tibyaanun, am na ay leeral de, li kulli shay'in, ñeel yëpp, yëpp leer na ko. Wa huwa mujizatuhu alxaalida, alquran mooy mujiza Yàlla wala yenente bu gën a màgg, ndax yeneen mujizaat yi ku mu neex nga weddi ko, mais alquran mu ngi nii, kenn mënu koo défier. Yàlla défier na fa doomi aadama yi ak jinne yi, kenn mënu koo défier. Mu ne allati mujiza alxaalida bi nga xamante ni ajazatil bashar, moom dafa lottal ab nit, ay doomi aadama ak jinne yi, an mujaaratiha, pour ñu indi leen loo xam ni daf koy dendandal, fil balaagati, ci balaaga, wal fasaha fasaha, wa fi ma hawa min al haqaiq wal maarif al aliya, ak alquran bi lu mu ëmb yëpp ci Ay réalité ak ay xam-xam yu kawe. Mbokk yi, fii ma def loxo nii, xool lañ ko. Mu ne wala yaatarihi tabdil, mu ne tabdil, changé, du ñëw mukk ci alquran ba. Wa taxyir, voilà, taxyir tamit du ci am, du changé, du wala bati. Wa tahrif ak tahrif, lii mooy suñu téere aqida. Mu ne tahrif du ci ñëw. Wa hada alladi bayna aydina, mu ne alquran bii nga xamante ni moo nekk bu nekk suñu loxo ni moom la ñu téye, natluuhu, ñu koy jàng, huwa nafsul quran, mooy benn alquran bi nga xamante ni almunazzal, wàcc na ala nabi, ci yenente bi sallallahu alayhi wa ba beneen amul. Wa man iddaa fihi gayri zalik, ku woote lu dul loolu, fa huwa muxtarikun, kooku dafa bëtt l'islam, wa muxaalatun, dafa jaxase tamit, aw mustabihun, wala dafa jaxaso. Wa kulluhum ala gayri hudan, meneen ñuy wax loolu mel noonu, ñoom ñëpp nekkuñ ci lan, ci texe. Ku texewul fan la nekk? Kufru. Yal nañ ko Yàlla mos. Fa innahu kalaamullah, nee na alquran bii ñu yor ne mooy waxu Yàlla, allazi boo xam ni laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi min xalfi wala min xalfi. Mbokk yi, lii mooy suñu aqida de, lii la ñuy jàngale suñu daara yépp ci ay fu ñu manti nekk ci àdduna. Léegi nag Muhammad, kaamilu alquran boobu na ko indi, 20 millions yi ñu ngi koy xaar. Mbokk yi, pour wax leen ni juróom-ñetti téere moom la ulama chia bindi. Téere yooyu dañ ko binde spécialement pour dàq képp kuy tudd tahriful Quran. Juróom-ñetti téere, wax leen ma, raghmu kasrat riwayat fi kutubu sunna, ndax mus ngeen dégge ulama sunna am ñu bindi ay téere yu toll lim boobu di dàq tahriful Quran? Kon ci ay dañoo wottoo alquran, maanaam ci lépp lu ñu nga xamante ne mooy tahrif. Mu am ay riwaayaat yu bare lool yu ñëw di dàq tahriful Quran. Ba ci Bihaarul Anwaar ba bu ñuy wax noonu, am na fa ay riwaayaat yuy dàq tahriful Quran. Loolu moo tax jaahil bu ŋàŋŋee rek mu wax njombe. Man takallama bi gayri fannihi ata bil ajaib, aw man ata bi gayri fannihi ata bil ajaib. Loolu moo dal Muhammad. Donc mbokk yi, mu ngi ni 20 riwaaya ak juróom-ñeenti ñoo ñëw di def radd ay riwaayaat yuy wax tahriful Quran. Même téere bu muy wax ni tahriful Quran mu ngi foofu, même téere yu mu wax ni foofu la nekk, ci benn téere boobu, ci téere yooyu boo fa delluwaat nga fekk riwaayaat yi nga xamante dañuy radd yeneen riwaayaat yi, parce que lan la ay usuli yu na ñooy càmbar riwaaya, xam ni lii wér na wala wérut. Waaye ñi nga xamante ni mooy axbaar yi na, ñoom dañu jël riwaayaat yi rek dajale leen ci benn téere, lii wér na wala wérut. Téere riwaayaat yooyu ngay gis, mais usuli yu na ñooy ñëw di càmbar xadis, xam ni lii wér na wala wérut. Léegi yow téere yooyu boo fay dugg, yow jaahil nga, xamuloo discipline mazhab boobu sax, nga dugg seen téere nga indi nga ne lii mooy seen pas, lii mooy problème. Mbaa am na ñoo xam ni ñoom dañoo soxor, dañoo fiir ci ay, dañuy gis dégg ñu bàyyi ko ñu indi lu dul dégg. Donc mu ngi ni 29 riwaaya, riwaayaat yooyu yëpp di ngeen ko gis ci xët bi nii. Mu ngi def ruduud ci ñuy wax taxrifil Quran wala ñu koy bind.
Wala ci riwaayaat yi mu nekk ci menn téere boo xam ne Majlisi bi nga wax ni wax na ko, même Majlisi hadis ñëw na fa di ko weddi tamit, ndax dafa jël hadis yi rek boole leen moom ci axbaar yi yu ne ci la bokk, ñoom Kulayni yëpp ci la ñu bokk ak ñeneen ak ñeneen. Yow xamoo mazhabu jàmbur nga bëgg ci wax. Ñu ne kuy firi woli si jàmbur de moo gën a am fit ñëpp. Mbokk yi, donc mu ngi ni riwaayaat yi nga xamante ni dañuy weddi ci chia yi 20 riwaay ak 9 la. Loolu bu ci jógee mbokk yi, juumoon naa, wax naa ni 8 riwaaya, 18 laa bëgg a wax, pardon, masadir 18 téere moom la ñu bindi, majmuatu min al muallafat alchiiya tanfi tahrif al quran, majmua ci muallafatu chia yi di dàq tahrif al quran. Masadir yooyu ñoo nekk nii, téere yi ñu ngi nii, ay boroom xam-xam yu bindi di dàq thèse boobu, di def ruduud ci kaw téere. Xam nga yële ay riwaayaat la yu nekk ci biir téere, mais bii ay téere yu la ñu bindi spécial, téere boo xam ne dafa dañuy radd spécial. Lu tax ñu bind ko? Pour radd thèse tahriful Quran. Léegi nag mbokk yi, toskare ñeer na ñi nga xamante ni dañoo bëgg a xeexee chia yi ci anam bu gën a ñaaw, ci bu bon fen. Toskare ñeel na leen ci kaw lan? Mooy tey ki nga xamante ni mulhid la, ki nga xamante ni yéeféer la, wala koo xam ni ngëmam gëm-gëmam dëgërul ak kimiti yeeg mulhidoona yi, est-ce que ñii duñ leen may doole wala sikki sakk loo leen seeni diine, wala jox leen élément de langage pour que ñu jàmm suñu diine l'islam? Est-ce que joxuñu leen mbir di amoon? Dégg nga? Donc loolu moo tax mbokk yi, wax bi du gudd, mais lii defuma ko pour Mohammed. Mohammed moom xam nga koo xam ni xam na ne lu muy wax du dégg, mboosóor la, te lu muy wax xamu ci dara, mu continuer di ci wax. Kooku moom na ko Yàlla yërëm rek, kooku waxuma ak moom. Mais ay gor nitu déggu ñu nekk ci biir groupe bi, loolu moo tax ma dugal lii nii. Bu ko defee, bu ma ko dugalee ñu déglu ko. Man tey dama yendoo liggéey sax, gannaaw génnee nañ ma démb, tey dama nekkoon yendu ci ay liggéey ci biir dëkk bi laa nekkoon, ma nekk ci ay démarche. Loolu moo tax kiiwu ma munoo bon munuma yàgg fenn ci benn groupe, sama temps mayatuma, wax naa ko, waxaat naa ko. Mais incha Allah bëgg naa nit ñi yëg li, xam ne lii mooy réalité boo xam ni mooy moom la ñu mën a wax mbokk yi. Donc mbokk yi, à partir de maintenant, depuis léegi balaa may tëdd ba minuit, yaakaar naa Mohamed Ba vraiment 20 millions moom xaalis la, war nañu mën a indil alquranu chia boobu. Défier naa ko nag. Voilà, donc bëgguma wax yu bare, laaj yu bare. Ku bëgg a xam lan mooy position chia yi ci alquranul karim, déglu sama audio yi. Laaj yu bare man soxlawuma ko, déglu leen audio yi, dugal naa bind yi, c'est très important. Xam nga ni man biir groupe bi am na ay borom xam-xam yu mag yu fi nekk ñu xam chia yi. Seyd Nuuru laa si boppam, lu Muhammad di wax ni du ko wax. Cheikh Balla Mu ngi fii li Muhammad di wax ni di ko wax, ñeneen ñu ngi fii comme gisuma leen di wax, ay borom xam-xam yu màgg la, te lu Muhammad di wax ni ci ay mboosoor duñu ko wax. Ay borom xam-xam yu màgg la, ñu ngi ci biir groupe bi, seen naa leen, gis naa leen. Ñooñu sax dañuy yéemu ci waxu Muhammad yi, Muhammad Ba yi. Kon bu ko defee Muhammad Ba défier naa ko, bu ko deful désormais kenn warul di ko déglu, parce que ngeen xam ni kii du nit ku baax, kii luy féewale jullit yi rek moom lay dox gudd ak bëccëg. Mais bu boobaa yoonam bii nii du gudd, day arrêté, parce que saa yu mu wax lu dul dégg rek ñun dinañu ñëw pour weddi ko. Ngeen baal ma, lu tax may génne di ñëw, sama temps permettre wu ma pour yàgg ci groupe. Sama médecin yi tamit am na luñ ma wax tamit, war naa wàññi wax. Bu ngeen xoolee groupe yi yëpp ñu ma xam ci ay groupe, di nga gis ni retiré naa ci groupe yi yu bare. Waaw, fii moom lu mante ñàkk la, il faut ñu ñëw ñu leeral, du pour moom. Waaleykum salaam, na ngeen def? Voilà, mais pour leeral pour ñeneen ñi nga xamante ni ñoom xamuñu te bëgg nañu xam, ñoom ñoo tax may def coono yi nii, waaye moom jaru ko sax.